Wa nasarahu wa ataala umruhu. Kon ñu fas yéene dugg ci xutba benneel bi. Bismillahi rahmaani rahim. Mu ne maa ngi tàmbalee sama bépp jëf ak sama bépp wax ci Yàlla ma nga xamante ni nii moom mooy aji xéewalal bépp mbindeef ci kaw suuf, waaye mooy aji xéewalal ko ko soob ci àllaaxira. Mu ne alhamdu cant lillaahi mi ngi sax di ñeel Yàlla, allazi ma nga xam ni xalaqal xalqa moo bind mbindeef yi, wa jaala minhum rusulan mu def ci ñoom ay yonent, wastafa min rusuli Muhammadan mu tànn ci yonent yooyu Muhammad, wa jaalahu akramu rusuli mu def kaa gën ji tedd ci yonent yi, wa xayral alamin te gën ji mbindeef, wa jaala mu def ummatuhu xeetam akramal umam gën jaa tedd ci xeet yi. Salla Yàlla na dolli xéewal allahu Yàlla alayhi ci moom, wa ala alihi ak ay ñoñam, wa sahbi ak ay saabaam, wa sallama te mu dolli ko musal. Ama baad, mu ne ginnaaw loolu, fa min imaamillaahi tukkee na ci ilimaanu Yàlla ji, ila jamii talaamizihi jëm ci mboolem taalibeem yi, wal muminina ak way gëm yi, rijaalan góor, wa nisaan ak jigéen, kabiran mag, wa saxiran ak ndaw. Assalaamu mucc aleykum Yàlla nekk ci yéen, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla, wa barakaatu ak barkeem, wa ala ahlikum ak ci seeni ñoñ. Mu ne mujibuhoo nag li waral téere bi, ushirukum maa ngi leen di yëgal, bi anni naka man usallimu maa ngi nuyu aleykum ci yéen, wa asalu maa ngi laaj an xaalikum seen mbir, xayrikum seen yiw, wa aafiyatikum ak seen jàmm, wa diyaarikum ak seen dëkkuwaay. Wa usikum maa ngi leen di dénk bil ijtihaadi ci farlu fi taatillaahi ci topp Yàlla, wa rasuli ak yonentaam, wa tawakkudi ak feddali imaanukum seen ngëm, wa taamalul xayra ngeen di jëflante yiw, wa taxabbu ngeen bëggante, an na diina ndax ni ki diine an nasihatu laayante biir la. Mu ne wa ama nasihatu ni ki laayante biir nag, fa hiya an tansixa lillaahi mooy nga laa biir ci Yàlla, wa rasuli ak yonentaam, wa kitaabihi ak téeréem, wa li aimati diin ak ci kilifa diine yi, wa li ammatil muslimin ak ci mboolem jullit ñépp. Mu ne wa nasihatu lillaahi laa biir ci Yàlla, an tuwaxidahu mooy nga wéetal ko, wa taamala bi ma amara nga jëfe la mu digle, wa tatruku ama naha nga bàyyi la mu tere, wa taamuru naas bi zalika nga digal nit ñi ca loola. Mu ne wa nasihatu li rasulihi laa biir ci yonentaam, an tumina bihi mooy nga gëm ko, wa tusaddiqahu nga dëggal ko, wa tattabi'ahu nga topp ko, fii ma amara ca la mu la digal, wa tatruku ama naha nga bàyyi la mu tere anhu ca moom, wa taamala ala sunnatihi nga jëfe ci ay sunnaam. Mu ne wa nasihatu li kitaabihi la an taqra'ahu mooy nga jàng ko, wa tatluwahu nga dikka nafar, wa taamala bi ma fiihi nga jëfe la nekk ci biir téere ba. Wa nasihatu li aymati diin laa biir ci kilifay diine yi, an tuhibbahum mooy nga bëgg leen, wa tattabi'ahum nga topp leen, wa an tu'inahum nga dimbali leen ala amri diine ci mbiru diine, wa ta'muru naasa bi zalika nga digal nit ñi ca loola. Wa nasihatu li ammatil muslimin laa biir ci mbooleem jullit ñi, an tuhibbahum mooy nga bëgg leen jamian mboole seen, kama xaala ni ki mu ko waxe annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, al muminu way gëm yuhibbu dafay bëgg al muminina way gëm yi, wala yabaadu te du bañ ahadan kenn minhum ci ñoom. Wa kama xaala ni ki mu ko waxe ba tey sallallahu alayhi wa sallam, xaqiqatul mumin dëggi dëgg way gëm, yuhibbu dafay bëgg li aqil mumin ñel mbokk way gëmam, maa yuhibbu li nafsihi la mu bëggal boppam. Xaala wax na annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laa tabaadu bu leen bañante, wa taamaru na ngeen diglante bil xayri ci yiw, wa tanaahu ngeen di terante ani charri ci lu bon, waslixu ngeen yéwénal baynakum seen diggante bil maaruf ci lu baax. Wa usikum maa ngi leen di dénk an tajaalu ngeen def baynakum seen diggante almahabata mbëggeel, fa inna ahlal janna ndax ni ki waa ajjana yatahabbuuna dañoo bëggante. Wala tajaalu bu leen def baynakum seen diggante al adaawata nooneel wal baxda ak mbañeel, antum yéen kuntum nekk leen ixwaanan ay mbokk. Mu ne Yàlla moo xam leen anna al mumina ni ki way gëm aquhu mbokkam al muminu mooy way gëm, kama xaala ni ki mu ko waxee taala aji kawe ja, inna ma al muminuna ixwa way gëm yëpp ay mbokk lañ, faslixu bayna axweekum na ngeen yéwénal seen diggante mbokkoo, wa taqulaaha ngeen ragal Yàlla, laallakum turxamuun amaana yéen yërëmees leen. Yàlla moo xam leen ayyuhal muminuna yéen way gëm yi, anna al mumina ni ki way gëm alifun dafay tàppoo, maalufun alayhi ñu daldi tàppoo ci moom. Wa man laa yaalifu ala nnaas képp ku tàppowul ci nit ñi, wala yaalifu nnaas alayhi déet nit ñi di tàppoo ci moom, laa yanzilu nasrullahi alayhi te ndimbalu Yàlla du wàcc ci moom. Wala takaasaru maala dunya te bu leen ëppalante alalu àdduna, bal lii fi nekk kay takaasaru na ngeen ëppalante xayral axirati yu àllaaxira, huwa alladi yurisu ni'mal muabada ndax mooy la nga xam ne mooy donale xéewal yu dappetoo yi, wa darajatal ulya ak daraja yu kawe yi. Wala taxrisu bu leen xër ala dunya jëm ci àdduna, fa innaha ndax ni ki moom jiifatun medd la, wal jiifatu te medd la yakuluha du ko lekk ilal kilaabu ndara xaj wa nusuur ak tan.